Jërëjëf, jërë ngeen jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internautes yeeg auditeurs yi nga xam ni. Jërë ngeen jëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Ajjuma yi la dama minatul lu bari ci ajjuma yi. Ah Aliou Ba, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, siyaal naa la ci àjjuma ji.
Delloo siyaar.
Ah, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte nag ci ñëw gi nga ñëw. Ci ñëw gi nga ñëw, xam nga dafa am loo xamante ne ji da nga ko waroon daw. Dañ ne seytaane du dox bésu àjjuma, donc yow àjjuma boo toogee sa kër day mel ne seytaane nga. Moo tax àjjuma damay bëgg ngay ñëw wan nit ñi ne doo seytaane. Waaw, donc yëpp da ciy baax. Nuyu naa la en tout cas.
Fay naa la bu baax.
Xam non bi lay àjjuma day bés bu dis boo xam ne. Moo tax del ñëw, del ñëw pour weddi tuuma yi.
Moo tax nag fonk gi ma fonk àjjuma tax àjjuma du ma ko liggéey.
Muy yéen.
Parce que ci dëkki arab yëpp àjjuma kenn du ko fa liggéey. Àjjumaay sama dimanche.
Ah d'accord, kon loo xam na Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs yi, internautes yi. Damaa gis Aba mais yaakaar damaa perdre notion du temps.
Am li ma jaaxal ci muy Passepartout mii di Yaas Male mooy bi ñu ma gisee dañoo daw songu ma, dañ ma accolade. Loolu bokk na ci li ma xaw a impressionné.
Non, Man dama xëy naan est-ce que tey jeudi la wala vendredi.
Waaw, ma gis ngeen daw song ma, accolade ma, ma ni waa man dama voyagé woon wala comprendre ma. Ajuma yi daal maa ngi nii. Fexe leen ma cee miin daal. Dama koy reprendre, waaw, damay jaar ajuma yi en mai.
Alhamdulilah.
Waaw, damay jaar ajuma yi en mai.
Ci baax de, parce que ne la concurrence est rude. Kals mi ngi taxaw ci côté bi.
Waaw, ci ajuma yi.
Waaw, Olivier mi ngi taxaw ci côté yi.
Ci ajuma yi.
Ak Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane a ngi taxaw Waaw, Malal a ngi taxaw ci côté bi.
Ci ajuma yi.
Ajuma yi xalaas moom.
Xaw ma.
Te nuyu baa ne waaj ñëwaat.
Xaw ma kan moo ma xamul, waaye xaw ma kan moo ma xam, waaye ñoom ñi ngeen lim nii.
Waaw.
Xam nañ ma.
Ok.
Waaw Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax Oustaz.
Loolu de wér na.
Oustaz mu Mor Thiam, ñu ngi lay ziar. Ayca Ndiaye, ñu dem ci partenaires yi.
Ay ca sant leen, gërëm leen, ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas ci seen kóolute, mais également jottali leen ngërëmu Sénégal ndax ni ñu leen taxawoo. Lu ci mel ne marque téléphone bii di Mion. Mion téléphone Android la, am na téléphone simple, am na tablette Mion, disponible partout au Sénégal. Bépp revendeur téléphone bu ngeen dem, boo bëggee téléphone Mion laaj ko ko, boo bëggee tablette Mion laaj ko ko, ci ay njëg yu yomb nag, ndax lu ci mel ne Mion S11 nga xam ne téléphone gënu ko ci téléphone, 60 000 lay jar, am Hot 2 bu jar 35 000, am Q8 plus boo xamante ne ji 25 000 lay jar. Am na yeneen gaami téléphone yu Mion indi ak ay tablettes yu yéeme te doy waar, bu ci mel ne Mion bi nga xam ne tablette bii di Aerotab ak beneen xeetu tablette boo xamante ne ji Mi Pad la tudd, di jar 60 000. Lépp la Mion indi leen également service après vente boo xam ne téléphone wala tablette Mion bu ngeen ko jëndee am ci problème, ñoom ñoo leen koy suivre. Service après vente bu téléphone Mion, marque Mion laay wax, mi ngi fi nga xamante ne ji moom mooy ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen ay produits di téléphone, tablette, dañu ko garantie 12 mois. Optique Vision Plus Sénégal di leen fàttali ne ginnaaw bi ñu wanee seen bopp fii ci Ndakaaru, def ko ca Mbour, ca Touba ak ca Kër Mbay Fall, ñi ngi jëm Saint-Louis di fa ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal. Le 7 juin la ñu koy ubbi, avenue Moustapha Malick Guèye, foofu lay nekk. Ñuy def nag ay journée consultation médicale gratuite du 7 au 10. Le 13 ñuy dem Louga ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ca quartier Santhiaba Sud, di fa def consultation médicale gratuite du 13 au 16. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ci gaamu vite fait bi, muy cuuraayu bant bi dàq yoo, di pompe bi dàq yoo, weñ ak mbóot. Ñoom it di partenaire ci xalaas, ñu leen di dalalaat jàmm. Ñoom ñi nga xamante ne ji yemuñu rekk ci cuuraayu bant vite fait bi, yemuñu ci pompe vite fait bi, dañoo indi frotté vite fait, loolu ñëpp xam nañu ko, indi crème épilatoire boo xam ne bu baax la te garantie, marque vite fait, mais ak ñaari savon. Savon King la tudd, bi anti acné, bi ci des savon King aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, képp koo xamante ne ji bëgg nga jokkoo ak ñoom, moo xam na ngay def commande wala ngay wut ay info yu gën a yaatu ci seen ay produits, woo leen ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ababacar.
Passepartout, dafa mel ni xalaasu tey bi dama fee gis sunu waa kër de.
Waa ji nee na dafa dégg Aba tey mu yaakaar ne rediffusion la.
Ma ne ko tey la vendredi 3 juin, su ma juumul, vendredi 3 juin 2022.
Waaw.
Ñu ngi ci 9h42 minutes.
Kon Ndiaye.
ne ko du rediffusion. Fa mel ni xalaas bi tey dama cee gis sunu waa kër ma ne.
Waa, dama am benn express Ndiaye. Dañ ma woo léegi ca Kafountine. Horaire bi jógee Kafountine di ñëw Dakar. Borom oto bi daa xëy fekk ñu dugal ci oto bi.
Ma ni dafa mel ni xalaas gi tey dama cee gis sunu waa kër.
Waaw, maa ngi ciy ñëw.
Da nga may tontu ba noppi.
Waaw.
Looloo gën a élégant. May tontu ba noppi soo ko dem ci Njaay Xalaas Express.
Moo daf maa wóorul ndax seen waa kër lu am déet.
Waaw.
Waaw, daf maa wóorul.
Acca.
Moo tax mënu maa ne waaw wala déet.
Acca.
Dégg nga Njaay, borom oto bi fekk ñu dugal ci oto bi benn liir. Boole ko ci horaire bi, waaw. Boole ko 800 000 ak benn téléphone portable moom la fekk ci oto.
Horaire bi jógee Kafountine.
Di ñëw Dakar.
Di ñëw Dakar.
Waaw.
Dafa xëy fekk ci oto bi benn liir.
Waaw.
Buñ ko fa tegal.
Ak 800 000.
Ak 800 000 ak benn téléphone portable.
Voilà. Gendarmerie nag ñëw na, récupéré na yëpp.
Téléphone ba sonewul.
Ñoom ñi jot ñu ko vérifié na, gendarmerie moo ko jël. Xam naa ne après nañ ci jéem a xool évolution ba xam lan moo ko waral ak lu ci xew ak yooyu.
ilaha illallah. Loolu rek la fa fekk.
Noonu la ko fekkee, waaw. Liir bi, téléphone bi ak 800 000 yi.
Mi ngi noonu kon.
Kan xamul lu mu doon.
Feneen fu ñuy dem.
Njaay. Waa ji de Njaay, jaaykatu cuuraay la. Mercredi vers 18 heures, 18 heures 30, dafa oddoo saagam di jaay cuuraay ci boor yi, di jaar côté cimetière Saint-Lazare.
Ci VDN bi.
Waaw. Mu ne benn borom oto dab ko, oto 4x4 yooyu. Bi mu ko dabee, waa ji wàccee vitre bi, nuyu ko ne ko ndax élève? Mun ko dee dama jaay cuuraay. Nee na mun ko kaay ma proposé la loo xam ne boo ma ko defaree léegi ma jox la xaalis bu bari. Ne ko dama am sama maalu oto ay muus.
Muus.
Waaw.
Chat.
Chat, waaw.
Waaw.
Damaa bëgg nga reyal ma ko, ma fay la 400 000.
Maanaam waa ji moo ne booy bi: Sama maalu oto dafa am ay muus.
Waaw. Waaw.
Rayal ma leen.
Ma fay la quatre cent Waaw.
fay la 400 000.
Nee na muy diggante ñoom, mu dégg ndaw si ginnaaw, mais gisul ndaw si. Mais ndaw si toog si ginnaaw mi ngi naan ko am na muus bu ñuy bund bugaan, buñ ko rayalee mën nañ ko jox sa 500 000.
Mu ne ko ci muus yi daf ci am muus boo xam ne dañ cee bind Bugaan.
Waaw.
Xanaa muus mu weex la mu gàtt de.
Te bëri histoire.
Xanaa muus mu weex la mu gàtt moo xam ni tarkal la du moom day xiir rek.
Waa déedéet.
Li ma la wax nii Njaay, gis nga lii lu garaaw a ngi nii.
Non, taxawal. Maanaam ci muus yi ñu ko reyloo daf ci am muus boo xam ne dañ ciy bind Bugaan.
Bu weex bu gàtt bi.
Fu ñu ko bind ci yaram bi ci.
Ah, xam naa dañ koy takkal affaire bi, bind ci bugaan rek.
Ñu ne bu rayee moom.
Bind ay tur, waaw. Ñu jox ko 500 000.
Ci armée.
Non, nar nga andi coow nag.
Léegi nag waa ji dafa bañ.
Non, taxam wax la, nar nga andi coow. Parce que politique bi coow laa ngi ne kur li ngay def nii fi mu ne Bugaan mi am na Bugaan mu ñu ko féetale.
Ndeysaan, bu ñu paree bu wàccee nii léegi dina ma wax ah xanaa boy ah kon muus ma nga non ah boy ñii man lañ ma nga sacrifié.
Déjà problème ngi noonu. Parce que fi mu ne moom ñëpp loolu la ñu jàpp.
Ah waaw.
Bon, c'est vrai que moom rek la ñu dégg na ko tudd Bugaan ci réew mi.
Ah, moom turam bi.
Mais ma naa beneen Bugaan nag.
Bugaan moom benn la ci réew mi moom. Bugaan Gueye Dany, Birame Gueye, maam góor Asta Demba ak Talibé moom mi maamam des ci septième gaar benn la ci. Bugaan mi ñu dénk muumi, ah Bugaan moom benn la ci réew mi. Arkala yàlla jàmmam yàgg Bugaan ba wàccee woo ma.
Amu ca muus muñ bind Abba.
Ma rey dinañ rey ku bari wax.
Njaay nag waa ji dafa bañ mais dañ koo menacé.
Ah, parce que xam na ba pare.
Waaw, ñu ne ko nag buñ la déggee ci rajo wala ci télé dañ lay effacé. Waa ji dem na gendarmerie Foire démb.
Mais te tableau.
Dem na fa porter plainte.
Waaw. Ba commandant joxaat na ko rendez-vous tey. Naa nañ jëm a xoolaat yeneen pexe encore yu ñuy def.
Léegi ana waa ji?
Déglu.
Mu ngi ma dalee boo passé cimetière Saint-Lazare, côté boobu la. Benn 4x4 vitre teintée la, 4x4 bu noir. Ki toog si kanam genre sécurité yooyu lay def, genre sécurité la. Ndax xam naa si ginnaaw kilifa la, mu ànd ak beneen femme. Mu woo ma, mu ne ma ndax élève nga? Ma ne ko noonu, damay jaay ay cuuraay. Mu ne ma dëkk bu metti bi noo mën a jaay ay cuuraay pour 2000 di si génn, mun naa la proposer lu gën a gaaw. Ma ne ko ah. Mu ne ma dañuy yor fii ñetti muus ak benn xaj, ñu bëggoon ànd ak yow nga reyal ñu ko, ñu yëkkati 400 000 jox la. Bon, affaire bi étonné ma, jaaxal ma quoi. May laajte ñun ci ban réew lañ ne, ci ban dëkk. Ma bañ beneen femme bi si ginnaaw, femme bi gisuma ko nag, ma keneen ci mu toogal ne non, mën nañ ko sax jox ba 500 000, na ñëw ñu dem. Ndax bu ñu demee bi ñu bind bugaan boobu lay rey, moom bu ko reyee rek ñu jox ko 500 000 am. Ma ne leen duma dem. Waa ji nag il m'a menacé, mu ne ma comme xàmmee nañ la, bu ñu déggee nga wax ko ci benn presse wala benn rajo, man dinaa la effacé, dinaa la effacé. Loolu la mujjee wax ak man, yëkkati verre oto bi, continuer dem yoonam. Oto bi 4x4 bu noir la, 4x4 bu noir, bu noir bu mag la sax. Dama desee jàpp marque bi, dama desee jàpp marque bi, mais su ma juumul V8 la. Mercredi la woon, mercredi 18h20. Bi ma demee wax ko commandant bi, dafa moo ne woon tey dafa xawoon jàpp lool, dinaa fa ñëwaat 16h. Ma dem fa, loolu la ma waxoon. Ma ne ma amul problème, ñëwaat bi 16h, mais ñooñu mënuñu ci yow dara.
Dégg nga ko Njaay.
Ah, xoolem am na de.
Ku yóbbu jóg ci sa bopp nag de.
Ma ne ko problème ay muus nag, nu ko nit mën a jàppee di ko di leen rey?
Gis nga nag Njaay, lii lu existé la.
Xanaa yëguñu li dal footballkat bi fële ca Angleterre? Yëguñu ko?
Lan la?
Ah, kii.
Kër Zuma.
Waaw, Kër Zuma.
Benn muusam la jàppoon doon ko Waaw, maltraité ko, di ko kajjeeg yooyu.
Maltraité ko. Wallaay.
Benn frère am yor téléphone di fo di ko filmer. Affaire yi siiw. Déjà justice sax daan na ko ci.
Dëgg la de.
Justice daan na ko ci.
Daan nañ ko ci ay heure.
Maanaam 5 at yoo xam ne mënatut a yar, du muus kese de. Mais rab animal domestique mënatu koo yar 5 at. Beneen bi topp mooy, je pense, 3 heures de travaux d'intérêt général.
Ak xaalis.
Ak xaalis. Te saison bi weex na ko xatt, ndax fu muy footballee laal bal. Mel ni ay muus lay dégg, ñëpp di ko Waaye li nga ñëw ci Sénégal, réew moo xam ne dañuy dajale ñeenti muus, ay ñoom buggaan ak ñoom.
dañ koy yuuxoo. Ñeneen kay, yow neen ñeneen rek, bu fi tudd keneen.
Waaw, pour mu leer, waaw.
Neen ñeneen rek yow.
Dugal ci maal woo nit ne ko rendil ma leen. Déjà loolu rek dañ leen ci war a jàpp avant nag ñuy xool ku ñu jublu ak lu ñu jublu ci bagage yi.
Gis nga Njaay, dama la wax benn affaire. Gis nga lii lu existé la. Mës naa am benn histoire bu mel nii. Waa ji dañ ko, mais moom dañ ne ko da ngay tàngal ndox dugal ci muus bi muy dund ba mu dee, daa am yax buñ ci soxla, proposé que 1 million.
Xewuloon Thiès?
Waaw.
Yëgoon naa ko.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
Lii dafa existé de.
Mais tamit lii ndax lan? Ndax alalu àdduna wala nguur wala dara?
Yow mi ko def, yow mi ñu ko defloo, boo ko defee soit di nga dee dee bu ñaaw, wala di nga am doom joo xam ne dina mel ni muus.
Te
Lii moom maa la ko wax.
Dëgg la de.
Topp am na yenn sacrifice Day Gis nga ki ñu tegoon démb fii, ñu naan day rab yee koy tuxloo.
Muus day fayu de, am na rab yoo xam ne dañuy fayu de. Si ci sa bopp yow wala ci say doom.
Benn waaye nee na ma lu mën a nekk la. Nee na ma loolu ay rab mën nañ ko def loolu.
Lu ko raw sax.
Ndax ay rab mooy tax yow sa maam yori xàmb ba dee. Ci diggante bi am na ñu fi jaar ay génération génération, ci génération yi dina ci am koo xamante ne ji ay rab da koy sonal parce que ca maam ja la ko topp. Genre mel noonu mooy tax taxaw na ci jàppale ko boo jugee lijjanti contact boobu, dégg nga, pour mu seet nu mu ko dimbalee ba mu bàyyi drogue.
Kon dina jàppale waale kii.
Waaw, ak kii xew Thiès, fu mu mujjee? Hôpital beeg sage femme yooyu ñu doon jàpp.
Man nag Ndiaye, démb damaa liggéeyul nag de. Xam nga su ma liggéeyul damay xaw a.
Man dama ci am problème, maa ngi ko doon wax Abba démb, lu tax ñu jàpp leen?
Mooy fa lakk noonu.
Waaw, lu tax ñu jàpp ci aide infirmière bi ak sage femme bi?
Ah mais est-ce que amul xëy na manque de vigilance wala la ñu waroon def defuñu ko wala
Abandon de poste tamit maa ngi ko ci dégg de.
Bu mu ci mënti doon.
Waaw.
Man du ma justice nag. Mais man su ma doon doxal, c'est-à-dire jàpp gi teel na, parce que ñoom li ñu assisté, li ñu fekkee ñoom, dolli leen ci leneen mooy yokku leen problème. Amaana sax mënoon nañoo dem ba jëmmi jamono enquête bi soxla leen, ñu woolu leen. Bu fekkee ñoo def, ñu teg leen di daan. Mais guddi yu ñu toll, nga nekk ci hôpital, ay liir nekk fa. Nga dégg bruit, dégg lu explosé, yëf yi tàkk, nga ciy teg sa bët. Liir yi di faatu, nga ciy teg sa bët. Ci ni ñu ko waxee, jéem nañu sauver ñetti liir yoo xamante ne ji génnee nañu leen. Mais bi ñuy génn, kenn ki dafa faatu. Ñaar ñi, bi ñu leen di jéem a évacuer hôpitalu Thiès, ci la ñu faatu.
Ndeysaan.
Nga dund loolu lépp ci jigéen. Dama laa jëlee la sax ay mais jigéen ci boppam. Xeebuma leen nag de. Mais dama ne la fuñ mënoon di nekk, bu dara ne teel ñu abal la.
Dañuy taw de.
Donc man li ma jàpp mooy lii ñu leen defloo, yóbbu parquet, delloo si jàpp, yóbbu commissariat, yokku leen problème la. Même bu dee ñoo def de, teel na pour ñu leen di ne c'est comme Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu wàccee. Man sama yoon ci ko wàccee ku yéeg. Mais mi ngi mel ne nga ne dafa am benn xale bu jigéen bu ñu faat Pikine ci multiservice, nañ dàq Antoine Diome, c'est la même chose. Dëgg la nag, metti na. Ay lii la ca des yëpp, d'accord naa ci. Mais gis nga, xët-xët saafarawul lu bari.
Xalaat nga ni mënoon nañ ko lijjantee.
Dañ cee waroon a tey. Mais ñee ñuy jël di yóbbu, ñuy yéeg di jaabaay too ko wàcc, dama ne la buñ fi jugaatee waxu santé dootuñu ko bëgg a dégg.
Mais nag Ndiaye, dama lay wax benn affaire nag de, Sénégal bu yu mel ni amee.
Te ñi ngi ci wax waxi coupe-circuit. Waa léegi fajkat lu yoonam ci branchement courant?
Kon directeur Sénélec bi xanaa dafa war a wàcc.
Mais ah déjà même bu fekkoonte ne.
Ak ministre bi ñu dénk énergie ak yooyu.
Même bu fekkoonte ne ñoom Même bu fekkoonte ne ñoom dañoo yor ay loupe tiim xool yi di leen surveiller.
kon ñi wàcc nañ bari de.
Loupe laa la wax de, di leen xool. Li xew bu dee looloo am mu di ab court-circuit kii yu kalaate, seen yoon nekku ci.
Léegi kon Ndiaye, bu dee ay xale yu ndaw ñoo ci faatu, kon xanaa ministre bi ñu dénk sama yaare de, ministre bi ñu dénk wàllu femme ak enfance, xanaa kon du toog. C'est que nag.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Mi ngi mel ne nga ne Mi ngi mel ne nga ne Adji Sarr dafa dafa accuser Ousmane Sonko viol, nañ dàq ministre de la femme.
Metti na quand même. Dëgg la de. Dëgg la de.
Dafa am ay décision xam ni man su ma koy comprendre, su ma koy dégg dama dul comprendre.
Dëgg la de.
Waaye nag ñoomu ne la ku yéeg baax na, ko wàcc baax.
Mais nag Ndiaye, am na riir yoo xam bu amee, gars yi fot fa dañuy bëgg am coupable.
Ah man de ñoom man yéeg ak wàcc. Mais jigéen ñee daal ñuy jàpp di yóbbu ko indi, dama ne la même bu fekkente ne ñoo def, dañ leen a teel a yan bi, parce que la ñu gis rek Dañoo soxla suivi psychologique.
En parlant de ça, Ndiaye, am na information buñ ma kii démb côté Thiaroye fii nii, côté Éducasur. Benn borom moto buñ fa mbëkk, moromu moto moo ko mbëkk, mu daanu, oto jaar ci kawam.
Allahu akbar.
Ñaar ñëpp daw génn na àdduna.
Mooy oto bi jaar ci kawam.
Ak borom moto ba ko mbëkk.
Borom Moto bi ko mbëkk.
Waaw, génn na àdduna. Pour ñi nga xam ne fekkee yoon nañ ñoom, fekkente ne am nañu soit matricule oto bi wala ñu xam dara ci loolu, ñu contacté ñu ci 77 150 17 17.
Ah Ndiaye, dafa mel ni internet yi yëpp tey dañ laa jox bopp. Mel ni àndoon nañu ak yow de.
Ndiaye, ñëpp ko jox bopp. Ndiaye.
Mel ni internet yi, waaw, ci affaire courant beeg xale yi.
Mooy ci Mais doy na waar, doy na waar de.
Mel ni internet yëpp dañoo ànd ak yow.
Doy na waar de.
Am na beneen aussi, Aba. Waa ji
Bien di Ndiaye, ñoom Fatma Diop, ñoom Adams Congaan, ñoom Ndeye Debbo, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yow. Ah, vraiment.
Ah, man sama xalaat, ah, xëy na dañoo bokk xalaat.
Ki ñuy wax ne dafa mbëkk benn waay bu tudd, yaakaar naa Doudou Diémé, ci péage bi, te ñuy wax naan directeur xaw ma ARTP xaw ma secrétaire moo ko mbëkk, moom tam mu faatu, mu dem. Ba caméra yi génne ko, ñu doo koo nangu. Moom it loolu moom waaw guñ ci de.
Ah, bëgg ñu taxaw wax ci.
Ay yi.
Parce que nag problème bi mooy man loolu dama ko yëgul woon.
Yow da ngaa xam ki moom page 100% K.
100% K.
Waaw, wala K 221 wala yooyu, da ngaa xam ñi ko moom.
K 221 dafa mel ni ay jigéen dong fa nekk.
Non, yow ni ngay joxe information yi naan cas bi dañ cee war a taxaw de, loolu war nañ cee wax de.
Waaw, non.
Lii neex na ma.
Mais parce que Man tam kaa may fay.
Lii neex na ma. Ci li nga ne laa bëgg.
Kaa man kaa may fay.
Bëgg kaa.
Loolu nag Ndiaye, Wax nañ ko fii ba famille bi def nañ conférence de presse, waa ji convoqué nañ ko gendarmerie, bàyyiwaat ko.
Lii laa bëgg.
Loolu nag xam naa ne moom fii semaine prochaine naa ci ñëw bu soobee Yàlla. Kooku ngay wax noonu mun na dimbale kii jël drogue.
Waaw.
Na dimbale waale kii tamit.
Déet, xaaral ma laaj fu Allo Présidence toll.
Kon ñu dem ci Moussa Oumar Gueye.
Fenn lañ dul dem.
Ndiaye, benn élément moo jàll.
Non Ndiaye, non, non.
Déet, xool leen.
Non, vendredi laa tey, sama premier vendredi la quand même, dama def nii bàyyi benn élément.
Déet.
Jàll.
Déet, ah, xool la rek yow.
De non de Ndiaye, kon lenn la ñuy def.
Du mën ngaa calculer.
Allo Présidence nañ ñu ko may.
Calculer.
Calcul mental de mënoon naa ko, mais Ndiaye, mais kon, mais Ndiaye, dama lay laaj le pourquoi. Je me suis déplacé un vendredi, ñëw ba fii pour benn élément di jàll. Ndiaye, il faut revoir les choses quand même.
Mais Abba, li tax nga ñëw vendredi xamoo ko.
Si, non, parce que Ndiaye, man je suis pas nekkuma fii pour benn élément di jàll après non, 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 ça, réunion d'urgence, réunion d'urgence, s'il vous plaît. Tout le monde est appelé à la barre, hein, réunion d'urgence. Ayca, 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 ayca.